Aja Adamo, ñu jox la Taïfin.
Waaw, wuyul Taïfin.
Tàllal sa micro.
Waaw.
Tàkk na.
Taïfin, maa ngi ziar.
Delloo ziar, noo def?
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, naka yitte yi?
Maa ngi cool, yow nag?
Ça va, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Baa yaa ngi am jàmm bu baax?
Sant sant. Adamo, kaa bi daas na de.
Waaw, daas na de. Mais na doon lu ñuy teg ci yoon ak lu ñuy teg ci accès rek.
Waaw, ci yoon lañ koy teg moom, mais xam nga li nga def tamit dafa rëy.
Dafa rëy moom.
Man moom dama lay laaj rek, question bi ma lay laaj rek mooy Adamo, est-ce que du ay ñoom Ndella Madior Diouf, ay ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ñi nga xamante ne ñoom ay jamono weeroon nga leen, xalaatoo ni àqu ñooñu moo la tax ba nga def li nga def te tayoo ko?
Waaw.
Surtout Ndella.
Ah, kenn dëggul man maa
Surtout Ndella Madior Diouf tëkku woon na, surtout maa Ndella Madior Diouf tëkku woon na ne ku ko tooñ gis ko.
Déggoon Ndella Madior Diouf moom. Yaayam ak papaam, famille bi yëpp buñ tombé woon mënalul ma dara. Man du nit ku Yàlla bind. Ku dul Yàlla suñu borom mënaloo ma dara. Ku ay dëgg-dëgg wala nga mën a nit dara.
Waaw.
Dama koy liggéey mu dee 2 ans de carrière ñu ngi jëm ci man. Lu ñu jëm day naaw. Man du ma nitu kese. Bu la boo weddi li ma lay wax, billaahi, demal ci sëriñ nga toog ak moom. Nga ne ko xoolal ma Adamo, dama bëgg rek nga seetal ma moom lu mu àndal, kii rek nga may xoolal. Ngir Yàlla ak war a suuli boo nekk ci plateau, demal ci sëriñ nga toog nga wax ko loolu. Ba xam sëriñ ba aay na dina la wax.
Ah, doy na waar daal, mais daal Adamo moom léegi man moom je te parle en tant que femme, ndax tey jii Adamo tu as appris à devenir père. Ñaan nga Yàlla ëllëg si biir nga am njaboot, nga am sa jabar, fondé sa famille, am ay doom. Mais est-ce que yow xam nga li nga def nii, délit bi nga def nii tey, ëllëg ak si biir ñu génne sa awra di ko won sa doom naan ko xoolal kii sa baay li mu defoon, loolu loo ko jàngatee yow?
Mais loolu dara loolu moom mënuma cee wax ndax jàll na ba pare. Leneen lii ñëw ci avantage moom avantage lay def. Waaw, loolu moom mënu, loolu moom jàll na, def naa ko ba pare. Ndax sama koy yi ma xas ba tas mënu ma ko récupérer waat mu duggaat, mënut a nekk.
Léegi gisoo ni tamit lii jàngal la ci yow, gisoo ni tamit lii jàngal la ci yow nga reculer tuuti, changé, xool ne man mi
Non, lii moom dootuma ko def, lii dootul amati, lii moom dootul amati moom. Mais dama meroon pour ma def ko ndax bu lay tuumaal ay baat bu ñaaw, surtout ay baatu góor jigéen, loolu dafa baaxul, da koy tuumaal nit baaxul, kenn du ko def.
Dëgg la moo mais.
Soxna si. Man Adamo.
Waaw.
Dama nit ku ni suturaal. Man yàgg naa ko wax Sénégal yi ne leen Adamo ku ko fekk muy kattante wala muy def vidéo yu capturé ko wala surtout nag kattu góor comme lii di ma defal. Lu tax nga may suturaal di nëbbu sama kanam ba ni werante naan Adamo la wala du Adamo, te Adamo lu ma sa dugal day leer, du nëbbu du ndax musuma ba ma juddoo ba tey di kaa musuma nëbbu kanamu nit, Yàlla tere te Yàlla bu ma ci àdduna bi, loolu day daaneel nit.
Dëgg la.
Dama koy wane mu ngi te dama lay affiché teg la. Sa photo lay teg, woo sa appel vidéo teg la, teg ci vidéo bi gars yi comprendre. Xam nañ li may wax, ñoom ñoo may seetaan, xam nañ ma. Bu la leeree ne kii Adamo la, dugal ko. Mais bul fen naan ay sama compte day bloqué, dan may bloqué, dan lay bloqué soxna si am na lu gën a yomb. 351 08 79 336 mooy sama numéro. Envoyé ma ko Adama def live bi kenn du nit boole ki nga xam ne mooy traité cas yi ba mu jot, lu jël vidéo boppam moom dugal ko ci écran bi teg ko Sénégal jàkkaarloog moom. Xanaa lii ay wax day feeñ.
Waaw, ay wax kay day Mais dama ne Maanaam jàngat bi ma la doon wax pour nga am ci, mais maanaam comme ni ngay weeree nit ñi di ka di génne, di leen toroxal, di génne photo nit ñi wala vidéo nit ñi wala génn di saaga yooyu ak cas bi ni mu demee ci yow, mënoo woon a jël recul tuuti?
Loolu kay leer na. Wala du lu leer.
Est-ce que lii war la woon yedd ba nga ne man Adamo mi kat dinaa yeddaat sama bopp kat?
Tey laa gën a actif te ku ma woo ci live bi doo taxawaalu, da ngay ñëw. Ku ma ne 22 heures, parce que moo tax bu ma ne 22 heures di ñëw. Parce que man li may yor day leer, preuve laa koy yor ci loxo yónnee leen ko. Man du ma yor montage, déedéet. Du ma monté nit, du ma yor montage, du ma fuloo ci kanamu nit, du ma nëbbu kanamu nit. Nii laa bëgg nit mu koy def bu ñu amee sama vidéo. Dama la koy yónnee mu leer na ma ne kii yow la, ma ne la 22 heures jeex na, du ma waxaat ci live bi nga may fekk. Par force da ngay ñëw. Foo mën a nekk ci àdduna, boo doon doomu président sax, ba message bi yónnee la ko ne la 22 heures da ngay ñëw, sinon damay doxaan sa ndey ba pare dugal la ci site bi, waaw.
Léegi dama ne maanaam comme ni nga yore seen cas yi noonu, seen ay vidéo ba am ci ay preuve, pourquoi pas nga woo leen directement?
Waaw, lu leer nañ nag laa wax de, preuve.
Waaw.
Waxuma ay nëbbu kanam yooyu, lu leer nañ dañ ciy boole yu leer.
Waaw, dama ne boo yoree preuve bi leer nañ, pourquoi pas nga woo leen si njëkk ak teraanga, woo leen ci suuf, yedd leen, wax ak ñoom, won leen ni carrément man yor naa seen.
Am na ñoo xam ne dama leen di yedd ndax dañoo am jëkkër nekk ci sëy. Am na ñoo xam ne du ma leen baal, damay ñëw teg ko directement.
Waaw, léegi mais sutura.
Waaw, loolu la demee.
Sutura Adama, Yàlla moo njëkk a wax sutura ba saako gudd.
Man du ma suturaal kenn. Man ku weer sa bopp dañ lay vidé. Lan moo tax lan, pourquoi ngay kattan di ko filmer? Pourquoi ngay def appel vidéo ndax xaalis te
Non, man moom ni ma ko jàngatee damaa yaakaar
Waaye bu leen ñàkk fayda waaye yow koy góor koy toogu dara ngay ñàkk ya ma leeral ko tànk ngir may nëbbal ak nga fu nekk sama kanam. Waaye ñàkk ngeen fayda waaye doo waay.
Non, man moom
Wane leen sama vidéo yi mu leer.
Damaa jàpp ne
Ah waay, dimbali leen ma waay.
Ni ma ko jàngatee moom, dama jàpp ne Adamo fi ne dañ laa laal parce que yaa ne.
Kenn mënu maa liggéey. Sëriñ bu la ko wax dee ko Adama ni la da ngay nangam sax sa ndey. Bu mën ci doon kenn mënu maa liggéey.
Ah Tëkku woon na la de.
Dama ne la sëriñ bu la wax ne mën naa liggéey Adama day toj lëfal ndeyam télé laa teg bu ma saagaloo daf teral nit ñi dañ koy seetaan.
Voilà.
Dëgg la, waaw, man Donc question yooyu rek laa amoon pour poser la, di la wax ni tamit.
Saaga yi moom.
Yow kontaan naa ci yow.
Waaw.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amal jàmm bu baax, amal jàmm bu baax a baax, Adamo. Waa kay.
Adamo.
Waaw.
Man bala ma laa bàyyi, dama lay laaj benn question boo xam ne yitteel na ma lool.
Bu leen neexee nga tey mus ba mbir mi dama am temps, man du ma ñuy làqatu. Ku ne tuumaal ngay daw di làqatu di dindi ay commentaire. Ba ma dee Adama ba tey musuma désactivé samay commentaire, xam nga loolu. Mais nag dama tontu commentaire moom parce que man star laa, mais nag duma, mais nag musuma tamit di désactiver ay commentaire yu ñàkk fayda yooyu ak di daw WhatsApp bi ak Facebook bi, ah, ak di daw. Léegi laa def annonce sax, léegi laa def annonce daal ne kii mooy Adama, moo fi génnee ay koyam ñu tuumaal ko góor jigéen ak yooyu yooyu. Man dara safuma, mais dañ may waxal lu ma def sa waay. Lu ma def boo ma ko tegalee damay kontaan. Vidéo bi ku ko mënta dugal ci àdduna bi te yor ko te mu leer la Adamo la, yónnee ma ko, ma def live dajale nit ñi ba nu ñëw. Comme ni ma wanee samay koy noonu laa koy tege àdduna bi di seetaan, dara safu.
Noonu ngay wili.
Mais man du ma def lu bon, moo tax nit mënu maa faqatal, du ma def lu bon, kenn mënu maa daaneel.
Léegi Adamo.
Waaw.
Gis nañ Moustapha Dramé def na benn sortie, bi mu defee sortie rek da nga ko daal di tontu. Bëgg nañ nga ñëwaat sa diggante ak moom, li nga ko tontu noonu moom Moustapha Dramé.
Moustapha Dramé amul dara lu ma koy tontu. Yaa ngi dégg? Sama yaay daa jaawale woon, daan koy woo naan ko Adama lii xale laa nangam, ma mere sama yaay ni ko bu ko woowati. Amul benn sëriñ buy toog am maqaama Adama du la jéggalu. Man sëriñ bu ma xas toj sa lëfal ndey damay daal jàll ci keneen, aw ma temps. Ku mën a liggéey liggéey ma ma dee, bu ma éliminé wala nga may ko dellu samay daal, loolu dafa yomb. Cottu ndeyam mënuñu ko ci man. Sa ay yow laay wax de, demal ci sëriñ nga toog ak moom nga ne ko xoolal ma Adama lu nekk ci moom. Bu dee seetkat la dëgg la, dana gis, dina la wax ne kii du nit. Man maa la wax loolu. Li ma lay wax kay bind ko nga dem def ko, nga woo ma ci pet yow ne ma dem nga ci sëriñ ba ñëw. Ngir Yàlla rek dimbali ma nga def loolu yow. Maa la ko sant.
Kon yow fi mu toll nii daal yow lijjanti woo Moustapha Dramé lijjanti
Sëriñ bu ne ma mën naa liggéey Adama day tëj cottu. Sëriñ bu ma xas ba Dakar sa ndey jàll.
Mais waaye mosoon na laa ñaan pour nga wàññi saaga yi.
Kooku sama xarit la, c'est mon frère, sama xarit la, sama doomu ndey la. Li may wax nii lu am importance la. Lii ma def nii si bi samay affaire, ki ma ciy jéggalu mooy Wally Seck, ndax Wally dafa sonn. Lu ne dégg nga ko, Adama mi waroo ko di way, Adama mi nangam dafa bon, day weer jigéen ñi. Wally ne leen sama yónne wu ci, way na ko sax, ragaluma loolu, ragaluma loolu, Adama ragalul loolu. Wally Seck daf ma bëgg, ma bëgg ko, Ramdan bëgg ma. Boo amee saar yu mel nii, boo baree ay noon, say xarit la ngay gis. Gëm naa ne waa Ramdan ñëpp ma gëm, ñëpp samay xarit la, fu ma lim tout. El Hadj Keita mention spéciale, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, dama kontaan. Lii may def nag may jéggalu Sénégal yi parce que yoon moom waruma ko woon a def. Maa ngi jéggalu ñëpp, damaa juum, waruma woon a wane samay affaire ci digg nit ñi. Loolu moom leer na.
Mais Adama, nga yaakaar ni Moustapha Dramé yéenewu la yiw moo tax yu bare bare mu ciy artu ba bañ nga ciy dugg? Est-ce que de loolu moo tax muy wax ak yow noonu?
Waaw, nga ni?
Est-ce que yaakaaroon ni Moustapha Dramé daf la yéene yiw rek, dafa am lu mu la bëggal ci lu baax moo waral mu doxalee noonu?
Dama ne la ak lu mu mënti doxalee ak ku mënti génn. Yaa ngi dégg, ak ku mënti génn. Mu ne aada, xam nga bu xew bu ndeysaan Adamo, ay waay, xam nga lu waral lii rek? Xam nga lu waral lii?
Waaw.
Sa waay damaa bëri ay noonu, xam nga tax ma bëri noonu?
Waaw.
Job bi may job nii ak ci li ma nekk nii, ku ci nekk da ngay bëri ay noonu. Ñëpp dañuy fexe pour fakasta la pour nga daanu. Sama defet ñëpp dañ koy yàkkam ci Sénégal. Ndax Adamo ni mu torox xoolee sene doomu Sénégal yi dafa garaaw. Ku ne woona la ci live bi, ku ne jooyloo na la. Vidéo ku ne génnee na ko, ku ne def na ko nangam, mais nag ci lu leer. Mais bu ngeen demee ba ne da ngeen di daaneel Adamo, ngeen waneel ko lu Adamo def mu leer Sénégal yi teg seen bët. Sa waay, nan ngay xamoo ni kii Adamo la ngay nëbb bu kanamam? Yow laa koy laaj loolu, dimbali ma rek nga tontu ma.
Nan ngay xamee ni kii Adamo la ngay nëbb kanam gi?
Adamo la mooy def nii, nga jël kanamam fuluti ko, nëbb lépp.
Xëy na dafay sàmm sa image parce que droit à l'image dafa am.
Sàmm sa image, damay ku ne suturaal man, ku ne sàmm sama image.
Ah, peut-être moom dafay bañ yoon am fu mu jaar, yoon lay daw.
Non, non, dama ne la nit lay ku ne suturaal ba wala déet.
Mais Adama, est-ce que yow li nga mën a def directement, est-ce que nit ñëpp
Mën nañ ko, parce que moom nee na du nit.
Ci Alxuraan Karim, bu ko munta def, am na ñoo xamante ne yéene nañ ko lu bon loo xam ne Sénégal la nekk, nekk du Europe. Mooy bi dinañ ko koy yónnee ñu wane ko. Sa waay, xanaa du fi xamu ko. Adama li mu def lépp.
Macha Allah, léegi Adama.
Adama li mu def lépp ci àdduna bi, même booy bi bu ko nit ñi ci dugal, ku nekk Sénégal lay jox vidéo bi mu wane ko, du ko nëbb, day yar nañ. Ku nekk Sénégal kenn mënulu ko dara, ndax data bu ne dugal naa ko fi koy bu ne doo problème.
Léegi Adama.
Billaahi, bu leeree naa ñu amul koy plainte nañ wane.
Adama.
Dama cee kontaan.